Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant suñ boroom subhaanahu wa taala, di ko wéetal, di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamu bi Yàlla la, di yonent bi Yàlla yónni ci nit ñi. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba ci Suratul Kahfi. Ñu yemoon ak yéen démb ci verset numéro 26. Tey ñu war a tàmbali ci verset numéro 27. Baad audu billahi min alshaytaan arrajim. Wasbir nafsaka maca alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati walcachiyi yuriduuna wajhah wala tacdu caynaaka canhum turidu zinata alxayaati addunya wala tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: wasbir nafsak, na nga muñ te ànd ak maa alladina, ña nga xam ne yad'uuna, dañuy woo, yad'uuna, dañuy jaamu, rabbahum, seen boroom, bil ghadaati, ci suba si, wala ashi yi, ak ngoon si, yuriduuna, ñoo ngi cay nammu, wajhahu, jëmmam suñ boroom. Borom bi tabaaraka wa taala mun a yonent bi alayhi salaatu salaam: na nga ànd ak, na nga muñ te ànd ak ñi nga xamante ne nii ñoom borom bi tabaaraka wa taala la ñuy ñaan, ñoo ngay ñaan seen borom, ñoo ngay woo seen borom, ñoo ngay dimbalikoo seen borom, ñoo ngay jaamu seen borom, bil ghadaati wal asi, subaak ngoon, yuriduuna wajhahu, jëmmi Yàlla ji képp lañ namm ca la ñuy def. Wala taxdu, bul teggi, aynaaka, sa ñaari bët, anhum, ci ñoom. Waaw, turiidu, ngay kuy bëgg, zinatal xayaati dunya, poñeti àdduna, taar taari àdduna. Wala tuti, déet ngay topp, yow yonent bi alayhi salaatu salaam, man aghfalna, koo xamante ni danoo sànk, qalbahu, ak xolam ba, an zikrina, ci tudduñu ñun Yàlla, wattabaa, muy ku topp, hawaahu, bànneexi bakkanam, wa kaana, mujjee nekk nag, amruhu, mbiram, furutan, ak cànkuteef. Waqul, na nga wax: alxaqu, dëgg day, min rabbikum, mu ngi tukkee fa seen boroom. Fa man shaa, ku mu neex, fal yu'min, na gëm, wa man shaa, ku mu neex, fal yakfur, na weddi. Inna, ñun Yàlla, a'tadna, waajalal nañ, li zaalimiina, ñeel tooñkat yi, naaran, sawara soo xam ne, axaata bihim, ndar keppes na leen, suraadiquha, ay jëñam. Wa in yastaxiitu, bu gaayi sàkkuwee ndimbal ca biir sawara, yuxaasu, dañ leen di dimbalee, bi maa in, ci ndox moo xam ne, kal muhli, day mel ni diwlin cu tàng, yashwil wujuh, ndox ma day xotte di daggate seen xar kanam yi ndax tàngoor bi. Sa ñaaw na lool asharaabu, naan googee, wa saat, bon na, murtafaqan, wàccuwaay ëllëg yowmal qiyaam mooy sawara. Borom bi tabaaraka wa taala, mbokk yi, mu ne ci ñaari aay yi mu ciy digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem jullit ñi ci ne xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu salaam, ñi ko njëkkoon a gëm mooy way néew di doole yi, ñi nga xam ne borom mbubb yu woyof yi, comme ni ñu koy waxee, ñi nga xam ne seen kàttan ak seen dooley poos amuñu ko, seeni mbubb diisut. Ñooñu ñoo waroon yonent bi alayhi salaatu salaam, ànd ak moom ci lislaam, commencement lislaam. Borom bi nag bëgg xamal yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko diine ji, diine lislaam, maanaam diine la joo xam ne ñëpp a ci yem. Du diine borom mbubb mu rëy ak diine borom daraja ak yi, déedéet, ñëpp a ci yem. Waaw, ñëpp a ci yem. Diine ji diine la joo xam ne ràññeewut borom mbubb mu rëy ak borom daraja ak nangam sàngam, ñëpp a yem. Ki nga xamante ne ni daal moo gëm Yàlla te di ko jaamu, di ko wéetal, tey sellal la muy def, kooku ku baax la. Amul solo kum doon, ku fu mu bokk, nu mu tudd, fu mu dëkk, Fu mu bokk loolu amul solo. Ginnaaw gëm na Yàlla te di ko jaamu tey sellal rek, ku baax la. Yonent bi nag, borom bi tabaaraka taala ne ko nag àndal ak gaa yi, àndal ak ñoom, àndal ak ñi nga xam ne seen borom tabaaraka wa taala lañuy jaamu suba ak ngoon, tey sellal jaamuñ nga, tey sellal jaamuñ nga, mooy maanaam duñ bokkaale, yuriduuna wajha. Loolu it di ak jàjji ñeel képp koo xam ne yaa ngi déglu. Sa gëm yonent bi la borom bi tabaaraka taala digal muy ànd ak nit ñu baax. Kon amaat na keneen moom wax matul ñuy wax. Kon ab jullit daa war a xool nit ñu baax, warul xool borom mbubb yu rëy, warul xool boroomi daraja. Borom mbubb mu diis ak mbubb mi lu mu diis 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 diis, bu dee du jaamukatu Yàlla ku yées la. Ànd ak mbubbam mu diis ku yées la. Dooley poos ji mu am, bu dee du jaamukatu Yàlla ku yées la. Borom daraja ak kum mën a doon, bu dee du jaamukatu Yàlla ku yées la, ku bon la. Kon maanaam ab jullit buy ànd day xool ñi nga xam ne jaami ay jaamikatu Yàlla lañ, tey wéetal Yàlla ca jaamin ka, muy ànd ak ñooñu te bañ a xool ñi nga xam ne ay borom yi mbubb yu diis lañ ak borom yi daraja ak waxalu ma jar. Suñu borom mu ne nag wala taadu aynaaka anhum, maanaam bul teggi sa bët bii di ko teg ci nitu àdduna yi, bul teggi sa bët ci nitu Yàlla yi ak seen mbubb yi lu ñu woyof woyof woyof, bul teggi sa bët ci ñoom di teg sa bët ci nitu àdduna yi, nit ñi nga xam ne ëppalante ci àdduna képp moo leen yitteel, taar taari àdduna. Bu ko defee turiidu ngay bëgg di sàkku ci loolu zinatal xayaati dunya, taar taari àdduna ak poñeti àdduna. Waaw, muy benn. Beneen bi des, borom bi tabaaraka taala mu ne ko wala tuti man aghfalna qalbahu, bul ànd mukk nag ak ki nga xam ne man Yàlla dama sànk xolam, dama tëj xolam, dama kaste xolam ci tudd Yàlla. Nasullaha, fàtte nañu Yàlla, fa nasihum, Yàlla fàtte leen. Waaw, istahwada alayhim shaytaan fa ansaahum dhikrallah. Seytaane moo leen méngoo, seytaane moo leen muur, seytaane moo muur seeni xol, dégg nga, mu fàtteloo leen tudd Yàlla. Ñoom mbirum Yàlla moom waxuñ ci dara, bokkuñ sax ci liñ seen demukaay, duñ julli, duñ woor, duñ fekk fu ñuy jullee, duñ ànd ak nit ñu baax, seeni xol duñ ca tudd Yàlla, fàtte nañ Yàlla ak ay mbiram subhanahu wa taala. Yàlla nag mun a yonente bul ànd ak nit ñu mel noonu. Loolu it di ak jàjj ci képp koo xam ne yaa ngi déglu borom bi tabaaraka dafay tere ngay ànd ak nit koo xam ne boolewul diine ci ay mbiram, nitu àdduna képp la. Suñ borom tabaaraka wa taala mu ne faman shaa, liñ fi wax nii yépp ak liñ wax démb, nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala wax nañu démb ne laa wala tajidu kal wala tajidu, borom bi tabaaraka wa taala wax nañu démb ci la nga xamante ne nii mooy aaya ba mu ne wala mubaddila li kalimaatihi walan tajida min dunihi multahada. Suñ borom mu ne ay kàddo moom Yàlla, alquran ji Yàlla wàcce, lim ñu fi wax ci ne alaaxira ëllëg yowmal qiyaam noonee lay demee, nit ñu baax ñi, jaamukatu Yàlla yi, woy góorgóorlukat yi, nit ñu baax ñi, borom tawxiit yi, ëllëg yowmal qiyaam dañuy dugg àjjana. Yàlla noonee mu ko tëre, daal di waxaat ne bokkaalekat yi, mooykatu Yàlla yi, ëllëg yowmal qiyaam ñoom it dañuy dugg sawara. Suñ borom mu ne ci suratul duxaan, Yàlla mu ñuy xamal foofu ne mooykatu Yàlla yi, dégg nga, la aakiluuna minha min shajara min zaquum fa maali'uuna minha albutun fa shaaribuuna alayhi min alxamim wa shaaribuuna shurba alhin hada nuzuluhum yowma ddin. Borom bi daal di décrire sawara, décrire ña nga xam ne ñoom ñoo fay dugg, dégg nga, taamul asim, nga xam ne zaquum, borom bi nee na mooy lekk gaa yi defkatu bàkkaar yi, maanaam benn safaral, benn ñam la, garab la goo xam ne moo nga sax ca biir sawara, fii aslil jahim tal'uha ka annahu ru'usu shayatin, dégg nga, ka annaha ru'usu shayatin, maanaam garab la gu sax biir sawara, day meññ meññit moo xam ne borom bi nee na dafa mel ni bopp seytaane ci rëyaay ak ñaawaay ak ñàngaay. Borom bi tabaaraka wa taala nee na buñ ko lekkee day baxal seeni butit, day baxal seeni butit, dégg nga, kal muhli yaxli fil butun. Suñ borom tabaaraka wa taala xamal nañu ne loolu mooy lekku gaa yi nga xam ne ay defkati bàkkaar lañ fii ci kaw suuf. Yàlla wax na loolu te loolu du soppeeku, du changé. Borom bi it tabaaraka wa taala noonee lañu xamale it ñi nga xamante ne nii Yàlla lañ gëm te di ko jaamu, ñoom buñ faatu ñuy dugg àjjana. Yàlla daal ci gàttal, mbokk jullit ñi, wax nañu àjjana ni mel ak ñi mu ko waajalal.
Mathalul jannati allati wu'ida al muttaquun, ajjana ji nga xamante ne nii dama ko waajalal way ragal Yàlla yi. Yàlla mi suñ borom décrire na ko, wax nañu ajjana ji nu mel ci ay taar taar ak rafet rafet ak ña fay dugg. Yàlla nañ ci Yàlla boole. La leen fay dugal it ay jëf lay doon, ay jaamu Yàlla lay doon, dolli ci yërmaande suñ borom. Sawara it kadhalika. Wax yooyu nag nga xam ne borom bi da koy feesal ca alquran ji dell, dama ne wax yooyu du soppeeku mbokk yi, démb wax naa ko, du soppeeku, du changé. Bokk na ci li tax ñuy insister ci kàddu yi naan leen alquran li ci Yàlla wax wallahi dootul soppeeku, c'est fini. Parce que dafa am nit ñoo xam ne dañuy ñëw, nit ñoo xam ne dañuy ñëw di feeñ ci jamono, dégg nga, di falsifier, di changer, di soppi, di wax nit ñi lu leen neex, di wax nit ñi li nit ñi bëgg a dégg ci àllaaxira. Waaw, xëy na ñoom ñu yor seen àllaaxira bopp gu ñuy waxe, waaye àllaaxira gi Yàlla wax day moom leer na naññi. Yow ma bés la boo xam ne laa tamliku nafsu li nafsin shay'an, bakkan mënalu fa moroomu bakkanam lenn dara tus. Du ab yonant bu fa mënal ab julit dara, du ab sëriñ bu fa mënal ab taalibe dara, du ab baay bu fa mënal doomam dara, du doom ju fa mënal baayam dara. Kenn mënalu fa kenn lenn, mbir yépp ci loxo suñu borom lay ne, borom bi mooy àtte ñépp. Kenn ku nekk nag mu daal di lay wàcce sa wàccuwaay, daal di lay fay la nga jëfoon. Kon nag ku gëm loolu, li nga war a def mooy nga bàyyi lépp lu lay tardeel sa diggante ak sa borom, te nga lagg dem jaamu ji Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag bi ko borom bi waxee ba noppi, dane faman shaa, dane borom bi tabaar bi mu waxee loolu nag ba noppi, moo tax Yàlla subhanahu wa taala mu ne wa qulil xaqu min rabbikum, wax leen dëgg ji nga xam ne moo tukkee ci seen borom. Wa qul, na nga wax yow yonente bi, alxaqu dëgg day, min rabbikum, mu ngi tukkee ci seen borom. Maanaam Yàlla li mu wax ci alquran dong mooy dëgg, képp nag, képp nag mooy dëgg, képp, amul leneen. Waaw, keneen ku la wax leneen lu wuteeg Yàlla waxul dëgg. Léeg-léeg nga dégg sax gaa yi di féttéerlu, di féttéerlu bay naan, maanaam biir bàmmeel sax kenn dootu la fa laaj man rabbuka, maa nabiyuka, man nabiyuka, maa diinuka ak yooyu mel noonu, kenn du la ko fa laaj. Maanaam yeneeni laaj lañ lay laaj. Wallahi alladi laa ilaha illa hu, du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg de. Ku ko gëm ba ne ci yàcc ne yasar, wallahi ëllëg yowmal qiyam di nga matt sa baaram wiccax. Borom bi nee na yawma yaxuddu zaalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an dikri ba'da is jaani wa kaana shaytaanu l insaani xasula. Borom bi nee na ëllëg yowmal qiyam di nga gis benn waay soo xamante ne nii dafay matt baaraamam wëccax ko, matt wëccax, gëmm ay bëtam, wëccax baaraam, naan yaa laytani lam taxastu maa rasuli sabila, naan wuy aka neexoon rek ma gëmoon yonent bi lim doon wax, topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk mu yoon, aka neexoon ma bokk ko yonent bi yoon, jël yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa waylata laytani lam attaxid fulaanan xalila, wuy alku naa, ñàkk naa, aka neexoon duma topp diw sàngam, aka neexoon duma topp diw sàngam. Gis nga, kon gis nga moom fi mu ne nii li muy rëccu mooy lu tax toppul woon yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la rëccu. Beneen bi ci des mooy mu ngi rëccu tamit lu tax mu toppoon diw sàngam. Kon ndekete topp fii ay doomi aadama fii ci kaw suuf te méngoowul ak topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow de ëllëg da ngay màtt sa baaraam wiccax, dégg nga, da ngay màtt sa baaraam wiccax. Kon mbokk jullit ñi, loolu ay aaya alquran la. Borom bi nag tabaaraka wa taala mu ne nag faman shaa, ku mu neex, fal yu'min, na gëm, nañ na gëm li ñuy wax te di ko jëlee ci alquran, na gëm. Wa man shaa, ku mu neexit, fal yakfur, na weddi, amul problème. Ku mu neex gëmal, jëfe, di nga gis résultat yi. Waaye ku mu neexit amul forcé, weddil, lànkal, wallahi di nga gis résultat yi. Yàlla mu ne nag ñun ñoo waajal tooñkat yi, defkati bàkkaar yi, naaran, sawara soo xamante ne ni axaata bihim suraadiquhaa, sawara si da leen di ndar kepp, da leen di féete kaw, féete leen suuf, féete leen càmmoñ, féete leen ndeyjoor. Safara si da leen di ndar keppe, ñoom ñu ne ca digg sawara sa di lakk gauche ak droite. Gaa yi buñ nekkee ci biir sawara si di lakk ba mu yàgg, dañuy mar a naan, daal di ñaan Yàlla mu may leen ndox muñ naan ngir seral li nga xam ne mooy seen biir. Borom bi nee na dañ leen di indil ndox moo xam ne Tàngooru ndox mi ak sansan yu ndox mi, borom bi nee na day mel ni diwlin ju tàng, diwlin ju tàng. Borom bi tabaaraka taala nee na bu ñu tiimee ndox mi nii bay waaj a naan rek, ndox mi day coqati seen xar kanam bi, daal di koy daggate, daal di koy miswi. Xar kanam gi lay njëkk a miswi, coqate ko, dagg ko rek, ne ko patt ci biir ndox mi. Te borom bi nee na ñoom dinañ ko naan. Yuxaatu bi maa in kal muhli yashwil wujuh. Suñ borom mu ne nag bi sa sharab, ak a mbon naan boobee, ak a yées koo xam ne loolu mooy sa naan ëllëg yowmal qiyaam. Wa saat, te ñaaw na lool, murtafaqan, koo xam ne lii mooy wàccuwaayam ëllëg yowmal qiyaam. Yal nañ ci Yàlla musal. Mbokk jullit yi, nan teg suñu baaraam foofu ba ëllëg insha rabbu samaawaat ñu daal di àggale. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.